Dañuy vraiment bu ñuy def compte rendu, ki nga xamante ne moo di Moustapha Sarré njëkk mooy ñëw taxaw wax ak askan wi. Doonatul loo xamante ne dañuy ñëw rek liir ko ba pare. Ba pare it, bés bu ñu defee conseil des ministres, ministre concerné yi nga xamante ne poñ yi ñu yëkkati ñoom la gën a concerné, ñoom ñooy ñëw taxaw foofu Moustapha taxawoon démb, wax ak askan wi, wax leen ne nangam ak nangam jël nañu ko ci ndogal ci sama ministère. Beneen mbir tamit mooy wàllum finance publique. Léegi lépp centralisé nañu ko foofule ca primature. Ousmane ay signé, moom mooy jël ay ndogal ci ministère bépp nag, bépp ministère nag. Bépp lépp ndogal gu ñu jël daal, nañu xam ne cappaandaw la Ousmane Sonko lay mujjee. Mu doon ay remaniement yoo xamante ne def nañ ko ci wàllum conseil des ministres ak ay décisions démb yi ñu jël.
Waaw, man de Vito, comme ni ma la ko waxee rek, xam nga Seydina Ousmane, lu mu def ànd naa ci. El Bachir président, lu mu def ànd naa ci. Jàpp naa ne li ñu indi lu bees mooy li gën ci doxalin ya fa weesoon. Xam nga ñii dañuy maanaam aw nit lañ woo xam ne seen lépp day wuuteeg li gaa yi. Maanaam yeneen yi ñëw tamit nii lay mel. Dañuy indi yu bees yoo xam ne tàmmuñu ko woon di gis. Mais nag bi ma ci gën a neex mooy tey lépp ci wàllu finance day dellu ci Ousmane Sonko.
Mooy bat?
Loolu la Alquran waxoon: ij'alni ala xazaini al ard inni xafizun alim. Yonent Yàlla Yuusuf, bi mu génnee kaso, poste bi mu laaj daf na ko: man alal alalu réew mi na nekk ci samay loxo, dinaa ko wattu ba dërëm du ci manqué, waaye lépp luy tax alal ji màgg xam naa ko, xam naa nan la ñuy fexee ba économie réew mi màgg. Seydina Ousmane, bu fekkee lépp luy xaalis, lépp luy alalu réew mi tey balaa ci kii mu signé ko, loolu suñu xel dafay dal. Xam nga Sonko, wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ñu ko indil daal. Xéewal la. Sëñ Fallou, xam nga dañuy wax ne yonent Yàlla Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
ñi ko noonoo ñëpp bind ci moom yëpp, xas ko yëpp, kenn mësu koo xas ci askanam. Mësul am. Waaw, amul kenn mësul gis ku bind téere di xas yonent bi ci askanam. Te moom loolu moom moo ko waxal boppam: ana wulittu min nikaax, man ci yoon laa judd. Yonent Yàlla Muhammad wax ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, judduwuma ci lu dul sëy. Maamam yépp ba ci Seydina Adama, ñoom ñëpp ci yoon lañ judd. Moo tax occidentaux yi tuumaal nañ ko lu ne ci àddina, mais askanam kenn mësu koo jam. Seydina Ousmane aussi, adversaire am yi lu ne tuumaal nañ ko ba mu des day jël dërëm alal ju moomul.
Ku jubadi la.
Mësul am.
Waaw, loolu am na.
Mais alhamdulilah, léegi ki jub nga xam ne noon yi avant soppe yi ñoo seede ne dafa jub ci alal, kooku alalu réew mi suy dugg ci loxoom di génn ci loxoom, kooku dañ cee war a sant Yàlla. Vito, doomu aadama yi nañuy sant Yàlla, parce que am na yenn xeeti kilifa yoo xam ne bu la ko Yàlla mayee da nga koy xam di ko sant. Waaw, di ko sant, di ko gërëm. Seydina Ousmane du kilifa caaxaan. Wallahi, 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 du kilifa caaxaan. Réew mi moom, bu fekkoon defu fi dara lu dul fexe ba alalu réew mi kenn dootu ko sàcc, loolu rek ndam la. Te ñun ñëpp dëppoo nañ ne fi ñu toll, muy APR, muy kudul APR, ñoom ñëpp xam nañ ne ci jamono président Ousmane ak El Bachir, alalu réew mi moom ci fi ci réew mi rek la jëm. Donc man loolu côté boobu dama ciy sant Yàlla. Moo tax dogal yooyu noonu kontaan naa ci. Ni ñuy doxalee mënul bokk ak nguur yu njëkk ya.
Lu tax?
Parce que ñi ñaari jëmm lañ ñu nekk benn jëmm. Waaw, man ki ma yërëm mooy kii jéem a tàqale Sonko ak Bassirou Diomaye. Waaw, parce que boo leen gisee démb seen ànd bu jekk boobu noonu. Bon, damay xool ba mu yàgg, dama naan waaye est-ce que du borom grand mbubb bi mooy Bachir? Est-ce que du borom costume bi mooy président Ousmane Sonko?
Ne Ousseynou ak Assane.
Waaw, léeg-léeg sax da nga naan benn jëmm lañ. Léeg-léeg ñu nekk Ousseynou ak Assane, léeg-léeg ñu nekk benn jëmm. Loolu tawféexu Yàlla la. Te man du ma def lu dul di leen ñaanal. Li ñu jël dogal yi ñu jël démb yëpp kontaan naa ci. Waaye Vito, ñi ñu fal démb, dama ci am ñaar yoo xam ne dama ci kontaan.
Ban ak ban?
Muy sama xarit Alioune Kébé bu Bordeaux. Alioune ci xale yi ñu fal ci la bokk. Gis nga Fallou. Wallahi daje boobu amoon Bordeaux. Laajal sëñ Abdou. Keroog foofu laa njëkk gisee xale bi, nu mu tudd, Michel.
Jean Michel.
Waaw, Michel ak Alioune Sall boobu. Mais boobu affaire yi doy na waar sëñ bi. Mais daje boobu keroog Alioune Kébé gis naa ko ci xaal boo xam ne wallahi dama ñibbi, dama jógee France dellu Espagne, mais su ma ko imaginer rek sama rongoñ day tuur. Alioune Kébé boobu moom la ñu fal nii démb, ci xale yu gën a xarañ, liggéey bi mu def ci Pastef kenn xamul nu mu toll ci diaspora bi. Donc palam dama ci bëgg démb, maa ngi koy féliciter bu baax. Dama gis coono yi mu daj ak li souffrance bi mu dund. Waaw, Alioune mooy boo fàttee meetingu Mbàkke ba. Bañ ne woon Sonko du ko def. Te mu jullee woon jumaa wi Touba, yaa ngi koy fàtte. Waaw, keroog kër Alioune Kébé la añee. Kër Alioune Kébé moo ko dalaloon, mooy xale boobu noonu.
D'accord.
Moom ci ñi ñu fal démb ci la bokk. Keneen ki mooy kii Khoureychi Thiam. Waaw, donc ñooñu seen pal wax dëgg yàlla. Maa ngi leen di ñaanal ñëpp rek. Waaye ñoom seen pal démb daf ma neex daal. Waaw, ni ñu tëralee affaire yi tamit, ci ni ñuy liiree affaire yi. Indi beneen lu bees tàq, dañ koy rafetlu. Dañ koy rafetlu.
Ayca Serigne Fallou, diggante président Diomaye ak ki nga xamante ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko, ban jàngat nga ci am? Parce que coow li nomination yi ñu def ak conseil des ministres bi ñu changé format beeg yëpp day revenir ci vraiment ñaari jëmm yooyu. Te sortie Ousmane Sonko bi mujj bi lenn na tax gënoon a tax pour mu génn. Mooy ne xale yi li ngeen di tuumaal président bàyyi leen ko, may leen ko oxygène, may leen ko oxygène mu liggéey. Dem na sax ba am benn kàddu bu ne boo xam ne wax na ko, mooy ñi naan président dafay fal ñoo xamante ne dañuy saaga Ousmane Sonko. Loolu xel nanguwu ko, ndax président bi muy dem kaso sax défendre maa tax pour mu dem kaso. Te benn yoon sax la ñu mës a seetaan ci émission mu wax fa lu ñagas ñagas, man la doon défendre. Kon ça veut dire que génnam gi am na solo, waaye li ci ëpp solo moom mooy deru président bi nga xamante ne génn pour seetal ko. Booy def jàngat ci diggante ñaar ñooñu, lan lay doon?
Waaw, ñaar ñooñu bu ma defee jàngat seen diggante, damay wax la Rabiatul Adawiya waxoon.
Waaw.
Xam nga dañuy mooy Rabiatul Adawiya bi muy tagg ki mu bëgg. Ki mu bëgg. Dane naxnu ruuxaani xalal naa badan, maanaam ñun ñaari jëmm la ñuy am genn ruu.
Waaw.
Soo ma gisee gis nga ko, te soo ko gisee gis nga ma.
Waaw.
Fa isa absartahu absartani. Waaw, ana man ahwa wa man ahwa ana. Nahnu ruuxaani xalal naa, maanaam Jomaay ak Sonko dama jàpp ne ñaari jëmm lañ yoo xam ne ñoo bokk lenn leen di alima li leen di dundal.
Waaw.
Te li bokk ci li leen di li nga xamante bi moom lañ bokk la ñoom ñaar, parce que ñaar ñoo gis ñu ànd lu ne daa am lu leen boole.
Waaw.
Waaye patriotisme, bëgg Sénégal moo ci jiitu.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar dañoo bokk daa am loo xam ne moo leen boole. Li tax ñu génne ci administration bi ñu taxawal Pastef, li leen ca boole, maanaam Bassirou Diomaye parce naa ko dégg mu ne Sonko royukaayam la.
Wallaahi.
Royukaayam la. Te it Bassirou Diomaye Faye lu mat 10 at ci projet bi, muy man, muy moom, muy ñun ñi ñëpp nekk nañ di xeex pour Ousmane Sonko nekk président de la République du Sénégal.
Dëgg la.
Biñ demee ba ki fi nekkoon gàllankoor ko, ci 10 fan Ousmane Sonko def na ko président de la République moom.
Waaw.
Loolu boo ko mooy li wolof naan yéene néeg la borom ci fanaan. Waaye li muy wane mooy grade bi, ndomb ak njiitu réew gi nga xam ne ñëpp dañoo xooloon Ousmane Sonko mu koy reflété ko gis ci moom. Ndomba googu bu mu ko takkalee Bassirou Diomaye dafa yem ci moom képp.
Waaw, dëgg la.
Gis nga Bassirou Diomaye bu mu toogee ba commencé doxal, ñëpp dañoo yëg ne ñu bari dañ ne nii la, nii a gën.
Waaw. Waaw, lii gën kay.
Waaw, ñu bari jàpp nañ ne nii a gën. Waaw, day mel ne affaire bi Sénégalais yi lii lañ mosoon a bëgg.
Waaw, dëgg la de.
Kon li muy tegtale mooy ñoom ñaar daanaka dañuy ñaari jëmm, waaye ñaar waaye jenn jëmm lañ. Ba ca tege mooy ñoom ñaar seen biir déggoo gi nga xam ne am nañ ko. Mooy dañoo bokk ay bëgg-bëgg.
Waaw.